Sëñ Tuubaa nee na ni yonent bi tabee ki séddale xéewal gi ko Yàlla def ak yërmande ji ko Yàlla def, gàccal na goog waami. Wal juudu musri diyami. Kon gis nga man bi laqad manna Allaahu alal mu'miniina, gis nga ni la ko Sëñ Tuubaa firile. Kon ndeket yonent bi xéewal gu rëy leen li nga war a njëkk a yëg mooy xéewal gu mag, xéewal gu rëy gi gën a rëy gi sos xéewal yëpp. Xéewal yëpp sababoo ci. Yaa ngi dégg? Mooy kinu Yàlla indil ci weer wii. Yëg-yëg boobu jullit da koy am ci laqad manna Allaahu alal mu'miniina. Yaa ngi dégg? Gis nga étape boobu sax, première étape bi. Nekk te Yàlla jàngal nañu ci gàmmu farata la. Xam nga waxuma ay biddaa yooyu de, farata.
Farata ci lu wër.
Xam nga lu tax? Kon xam nga ne yonent bi mooy xéewalu Yàlla gën a kawe, boo xam ne Yàlla neen nan yëg ne mooy xéewalam gi mu wàcc ci ñun gi gën a rëy. Nga dellu ci Alxuraan, Yàlla ne la nag sant ma ki sama xéewal yi. Du sunna, farata la.
Maanaam bi nixmati rabbika.
Waaw, fa hadis ak waskuru nixmatallahi alaykumu in kuntumu iyyahu ta'budun. Dee leen sant Yàlla ci xéewal yii mu leen defal. Su fekkee ni moom rek ngeen di jaamu te muy dëgg, faaw ngeen koy sant. Ku àggagul ci mën a sant xéewalu Yàlla, sag njaam wéragut.
Dëgg la.
Nag in arfa sart la. Te iyyahu ta'budun maf'ul mun jiital ci faaxil la.
Dëgg la.
Te maf'ul buñ ko jiitalee ci faaxil, wax ji day dëgër, mooy lii rek a mën a ne, bu amul dara du am.
Dara du am.
Mooy faaw ngeen di sant xéewalu Yàlla doog a doon jaam bu wér. Loo mën a def te doo sant xéewalu Yàlla, sa jaam wérut. Iblis bi mu xamee loolu moo tax mu ne Yàlla, man du ma fi nekk koñ bu ne ma taxaw fa.
Déedéet.
Koñu sant daal laay dem taxaw. Fexe ba gaa yi duñ fa bari, ndax xam naa ne foofu moo ko bolokee rek am ndam.
Moo tax nga ne ko xaliilun ibaadiya.
Wa qaliilun min ibaadiya sakuur. Ak summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin.
Shakirina.
Xam nga kon sant xéewalug Yàlla farata la.
Dëgg la.
Kon ndekete yonent bi ñëpp dañoo amee Yàlla ak cant ci andil gim nu ko andil ci kaw suuf, ndax dañoo andil xéewalam. Nihmatan min hindina kadhalika najzi man shakara. Yaa ngi dégg? Cant gi nag suñ giirug dund xam ne daa war. Waaye cant gu ne daa am cosaan. Arab yi dañ ne kullu shay'in yuraddu ila aslihi. Mbir mu ne dañ koy delloo cosaan la. Léegi ndayu cant gi kañ lay doon? Ñu ne mooy bis bi mu wàccee ci kaw suuf. Nga yëg ni kon bis boobu nga yëg xéewal gi, kon bis boobu mooy ndayu cant gi. Kon bis boobu ñëpp dañ ci amee Yàlla ak cant.
Ak cant.
Wax ngi dégg? Ndax Imaam Xasaali dani ak cant kat Yàlla da koo digle te féetal ko ko ci xeeti jaamu Yàlla yépp.
Waaw.
Daane waaye ñettay tax nga man ko. Bu ci manqué doo mën a sant. Ñu ne ko ban ak ban la? Mi ngi ci Ihyaa Ulumi Diin. Mu ni bi ci njëkk mooy da ngay xam ki def xéewal gi kana.
Xam ki def xéewal bi kan.
Ah, mooy Yàlla.
Mooy Yàlla.
Boo réeree ki la ko defal, mënoo sant.
Mënoo sant.
Faaw nga xam ki la defal ku mu.
Ki la ko defal, waaw.
Te kenn nay def, mooy Yàlla. Alfaaxilu.
Dëgg la, mooy faayil.
Yaa ngi dégg? Nee na boobu doyut. Boo xamee ki def, da ngay xamee lim la defal lu mu.
Xam lim la defal.
Ku xamul loon ko defal du ci sant.
Du ci sant mos.
Yaa ngi dégg?
Ci lu wër, ci lu wër.
Ñu ne ko ñaar yooyu xanaa ku ko dajale sant, mu ne dee doyut de. Day indi beneen ñetteel. Ñu ko ñetteel ban na mooy mu ne nga bég ci lin la defal. Lin la defal daa lay neex.
Waaw, nga bég ci lim la defal.
Yàgg ngaa gis koo xam danaan diw mi lim ma def dinaa ko jëflanteeg moom. Kon defal nañ ko, waaye lan ko defe ko neexut.
Da ko neexut ci lu wër.
Waaw, lim ma def duma ko ko baal. Lañ ko def kon safu ko.
Dëgg la.
Waaye xawma nu ma koy def ngir lim ma defal. Lan la defal neex na la.
Neex na la.
Yaa ngi dégg? Kër xasaali dana da ngay xam ki jëf-jëf ji, ki la defal.
Xam lim la defal.
Waaye lim la defal nga bég ci. Mooy mu neex la.
Mu neex la, muy ñetteel.
Kon Yàlla xamal nanu ne moo def jëf ji, ne laqad manna Allahu la ca teg. Ki jëf-jëf ji laahu la.
Yàlla moo jëf.
Yaa ngi dégg?
Cey.
Li mu def wax nanu ko mooy lan? Muhammad la def minnatun, xéewal gi gën a rëy, akbaru minna, akbaru nixma, xéewal gi gën a rëy ci noonu. Kon xam naan lim nu defal. Ba noppi ne mu bëgg nu bég ci lim nu defal. Ndax moo nu sowe tey ëllëg.
Dëgg la.
Ñett yooyu ba dajee kon dañ koo war a sante kon. Kon ndeke de dundal gàmmu farata la far.
Farata la ci lu wër.
Ci lu wér a wér.
Ci lu wër.
Yaa ngi dégg? Xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi saalika falyafrahu huwa xayrun mimmaa yajmahuun.
Dëgg la.
Yàlla dane sama ngëneel ak sama yërmaande lu leen tax di daje, looloo ko gën.
Cey.
Te tudde na ko fadlullahi, ndax fadlan minallahi wa nihma, wax naa la ko léegi.
Dëgg la.
Wa bi rahmatihi, Yàllaa ko tudde yërmande, wa ma arsalnaaka illa rahmatan.
Lil aalamiin.
Yonent bi ne ana rahmatun muhdatun. Man kadob yërmande laa bu leen Yàlla may. Kon ndekete sant Yàlla ci googu xéewal ci bis bi farata la far. Moo tax gàmm ku naan biddaa ak nangam farata la. Moo tax Sëñ Tuubaa ni na ngeen xam ni mawliduhu muhassamu mubaaraku muhtaramu taxsimuhu Ala sawi taqaddum.
yan xatimu.
Yan xatimu mooy xat man. Waxuma taxsimuhu màggal ko. Yan xatimu dafa war.
Dafa war. Day lu yell.
Waaye lu yàlla lool ne ala sawi taqaddumi, ñi am tomb ci Yàlla jiitu ñoo ko xam.
Ñu way jiitu.
Ñoo ko xam. Ndekete ñi ginnaawee rek Jël ndaare ñooy ne di werante ci loolu.
ñu leen ndaare.
Yaa ngi dégg? Sëñ Tuubaa moo nu dimbali. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Macha Allah, sëñ Saliou.
Te loolu mi ngi ci laqad mana, maa ngi ci étape bu njëkk bi rek.
Dëgg la,
laqad manna Allahu alal muminina.
Ci
Moo tax li lay xamal ne cant gi farata la.
Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne wa wasaynaa linsaana bi waalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fii haamayni an uskur lii wa li waalidayka ilayyal masiir, ca Luqmaan. Yaa ngi dégg? Man mi leen sàkk jaaral leen ci seen ñaari waajur. Wax diggante yaay ak baay ak yaay ak yaay gën a développé ci yaay. Na ngeen ma sant man Yàlla mi leen amal, te sant ñaari waajur yi ma leen jaarale. Kon Yàlla moom cant gi moo nu sàkk. Waaye nee na nanu sant sunu ñaari waajur wa li waalidayka, ndax ci ñoom la ñu jaarale.
Waaw.
Kon ki la amal danga ko war a sant, sant ko ci fi mu la jaarale ba nga am.
Dëgg la.
Wala ki tax mu amal la nag.
Waaw, dëgg la.
Amuk cosaan gi yonent bi la.
Dëgg la.
Ndax moo tax mu amal nu.
Moo tax mu amal ñu ci lu
Kon kay comme Yàlla daa digle ni sak am ak ki ma la jaarale ak cant amal nga ma ko ci. Ki tax mu amal la jaarale la ci nag.
Ah, kooku Saatiun bi sana.
min noorihi kullu noorin. Nooru nujuumi wa noori samsi wal xamari.
Waaw, ci lu
Yaa ngi dégg? Moo tax Sëriñ Tuubaa ni li annahu ahmadal mahimi taqaddumun sahar wa nooruhu anwaara xayrihi bahar.
Cey.
Borom Tuubaa ko xam moom. Yaa ngi dégg? Maa ngi ba ma ba moytu sax naa jàll ndax laqad manna Allaahu alal mu'miniina laa taxawagun mooy Première étape boobu.
Waaw, doxal.
Kon Yàlla ñu yëgloo xéwal gu rëy gi Wàcc ci nun.
ñu defal.
Muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne googu guddi li tax nga xam ne xéewal yépp googu la. Nee na laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi riya bi. Guddi googu la sikk yépp far.
Dëgg la.
Laylatu mahwi taxa bi, guddi googu la coono yépp far. Ndax ki ci wàcc.
Dëgg la.
Wa tuhri sitta asumi, guddi googu moo laabal bàkkaar yépp ndax ki ci wàcc. Bihaa ci googu guddi xéewal gu rëy googu laqad manna Allaahu alal mu'miniina.
Ba tey.
An najaatu moo andi mucc. Ci xéewal googu la mucc juge. Ñu mucc tey ak ëllëg. Wal falaax.
Wal falaax.
Laqad manna Allaahu alal mu'miniina minnatu googu xéewal googu moo nu jural texe tey ak ëllëg.
Dëgg la.
Maxa suróori. Xéewal googu moo nu jural mbégte tey ak ëllëg. Wan na jaax.
Ak
xéewal googu moo nu jural pajum aajo.
Pajum aajo.
Tey ak ëllëg.
Dëgg la.
Waaye bihaa arabaax, xéewal googu moo nu jural tonawu mooy yokkute.
Yokkute, waaw.
Tey ak ëllëg.
Dëgg la.
Bihaa rabaax wasalaax daan ne wasalaax ak defaru yëwinu baax tey ak ëllëg. Xéewal googu moo nu ko jural. Yaa ngi dégg? Bihaa najaat wal salaax bihaa rabaax wasalaax ma xan di fay ni xami. Xéewal googu moo dox suñu digganteeg mbugalum tey ji ak ëllëg gën a jëm. Wasalli yaasa nihmati ala rasuli rahmati mixlaaqi baabi niqmati sababi kulli nasami. Yaa ngi dégg? Yow mi borom xéewal gi, gis nga Sëñ Tuubaa xéewal gi mi ngi Sëñ Tuubaa mu tàmbali na gàmm gi di sant ci laqad manna Allaahu alal mu'miniin. Yàlla danay wàcceel naa leen xéewal gi gën a rëy sa dëgg-dëgg billaahi. Sëñ Tuubaa ne ko wasalli yaa sa nihmati, yow mi borom xéewal googu te andil na ko. Man de maa ngi wax ni ala rasuli rahmati, dollil xéewal ci sa yërmande jooju nga nu xéewale. Mixlaaxi baabi nixmati.
Baabi nixmati.
Xéewal googu nga nu tëjale buntu mbugal. Sababi kulli nasami. Te lu am lu ne kat xéewal googu nga nu ko sababale.
Nga ñu ko sababalee.
Laqad manna Allaahu alal mu'miniin. Kon étape bu njëkk bi Yàlla njëkk a joxeñ ci bopp aaya bi 164 Ali Imran, mooy yëgloo ñi ko gëm ñëpp ne man Yàlla wàccoo na maa ngi yéen sa dëgg-dëgg te giñ naa ko ci sama mag gi bi ma leen wàccalee sama xéewal gi toll nii di Muhammad Rasulullah. Laqad manna Allaahu alal mu'miniin. Première étape. Ndax buñ ci taxawoon ci première étape boobu rek mën naa jël waxtaan, waaye isbaxasa fihim rasulan min anfusihim.
Waaw, isbaxasa fii.
Xéewal googi Yàlla ni mu mel ne dañ ko waa Yàlla leeral nu gii xéewal ni nga ko màggale, ni nga ko présenté. Ban sañoon daal nga gën nu ko détaillé daal.
Waaw, parce que lu mel noonu loo lu tax di giiñ suñu borom.
Waaw.
Ci màggaay ak rëyaay ak fooraay. War naa leeral maanaam lii nii kat lu mu doon ba gaa yi gindi ko ci.
Moo tax suñu borom da koy leeral. Mu ne isbaxasa fihim rasula min anfusihim. Jeneen wax a ngoog. Keroog bi ma leen wàcceelee ci seen biir. Rasulan ndaw. Yonent. Boo xam ni min anfusihim dama ko nuróoleeg yéen. Wax ju rëy ngoog. Wàcce gi ma wàcce yonent bi ci seen biir. Ba noppi jox ko forme nit. Muy nuróog yéen. Nee na xéewal ga foofu la njëkk a commencé. Xam nga looy njëkk a tàmbalee dégg foofu. Dégg yu bari, waaye xam nga bu ci njëkk. Yàlla wan na ne ndekete kon yonent bi am na possibilité doon lu dul nit.
Waaw, dafa mel ni kon la boroom xam-xam bi doon wax naan Muhammadun basarun laysa kal bashar.
Laysa kal laa kal basari, daa nuroog nit. Waaye yëmut ak nit. Daa mel ni nun, nuroog nun. Waaye yëmut ak nun.
Yemut ak ñun.
Xul innama ana basarun mislukum yuuha ilayya. Ñu bari dañ ciy taxaw bëgg a def yonent bi nit comme nun. Njuum te lu ko gën a rëy amut. Yonent bi daa nuroog nun. Ngir loolu yërmande la ci nun. Daa mel ni nun. Ngir loolu yërmande la ci nun. Waaye yëmut ak nun. Loolu naa ko leeral ci ismaxat fi rasul min anfusihim ji.
Mat naa leeral de.
Premièrement mooy Yàlla wane gi mu wane ni def gi ma ko def nit xéewal la. War na ne Yàlla bu ko neexoon kon yonent bi am na possibilité mu def ko leneen lu dul nit. Te yonent bi doon na lone te laataa nit di am.
Waaw, ci lu wër.
Nit la mujj a doon.
Ci lu wër.
Yaa ngi dégg?
Waaw, li ngay wax nii lu wër la, parce que boo duggee ci wàccuwaay yi, comme li ñu naan diggante ay ahut ak laahut malakut, muy juróomi wàccuwaay yooyu, di nga ci gis ne kon ndekete forme nit la mujjee présenté ci kanam
Moom la mujj présenté ci ko ci Te am na lu ko waral.
bëtu nit ñi.
Premièrement mooy gis nga Yàlla sax danoo nattoowul yónni yónent def ko leneen lu dul nit, waaye manoon na ko te bu ko defoon nu sonn. Ndekete loolu xéewal la ci noonu. Xanaa xamoo jot na koo def li ñuy tuddee lancement. Xam nga am na yéen ci yéen ñi yor télé yi, bu ngeen waag a teg benn affaire, ngeen lancement ko, publicité.
Waaw, def Lancement publicité, waaw. Def bande annonce.
Def bande annonce. Ñu xam ne que bis sàngam lañ koy teg.
Lay xew ci lu wër.
Léegi-léegi sax ñu def bande annonce ba gaa yi yàkkamti ko loolu te du gaaw a ñëw.
Te du gaaw a ñëw.
Yàlla jot na la defal ay bande annonce ci am naa possibilité bi yónni ci nit ñi lu dul nit. Te bu boobaa nit ñee nar a sonn. Jot na ko def, xoolal. Yàlla jot naa yónni sax bàyyi ma. Maanaam mala.
Mala.
Jot na ko def ab yónent ci nit ñi di ko doxloo mission boo xam nit la concerné. Loolu moo lay wan ne kon bu ko neexoon sax far yónent yi, bu ko neexoon def ko nit, waaye kon loolu bu boobaa dana dis ci noonu. Ma jox la misaal. Xaabil ak Haabil, ñaari doomi aadama yooyee njëkkoon a amal la lañ amaloon ci rey nit bi mu amee.
Waaw.
Ba mbokk ma rey kenn ka. Taxamul nu mu koy def. Alxuraan koy nettali fële. Watlu alayhim naba am nay aadam. Is qarraba qurbaanan fa tuqubbila min ahadihima walam yutaqabbal min al axar qaala la aqtulannaka qaal innama yataqabbalu llahu min almuttaqin la in basatta ilaya yadaka li taqtulani ma ana bi basiti yadiya ilayka li aqtulaka inni aqaafu llaha rabbal alamin inni uridu an tabua bi ismi wa ismika fa takuna min ashabi nnar wa dalika jazaau zalimin fa tawahat lahu nafsuhu qabla aqihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirin. Alxuraan da caa teg fa baxasa llahu xuraaba yabxasu fil ardi. Waaye li yuriyahu kayfa yuwaari sawaata aqihi. Qaala yaa waylatee ahajastu an akuna misla haasal xuraabi fa uwaariya sawaata aqi fa asbaha min annaadimin. Ci gàttal ko, ba Qaabil rayee Haabil ak sabab ya tax mu rey ko, fiiraange ga ak yëf yëfaan ya, ba mu doonum néew, te mooy nit ki njëkk a faatu, xamul nu muy def néew.
Xamul nu muy def, ñu koy jagar jagare nag moom fu ne.
Waaw, xam nga lu Yàlla wax? Fa baxasa llaahu xuraaban, baatu baxasa, is baxasa, fa baxasa, ñooyam baat. Yàlla allahu moo ko topp, is baxasa allahu, fa baxasa llaahu. Dégg nga Alxuraan, fa baxasa llaahu nabiina, Yàlla mi yónni yónente yi. Nee na keroog maa yónni baaxooñ. Kon ndeke baaxooñ foofu dafa am présentation yónent. Yàllaa ko yónni.
Waaw.
Ñoo yem. Fa baxasa llaahu xuraaban, fa baxasa llaahu nabiin. Keroog Yàlla baaxooñ la yónni. Li mu ko yónni mission la pour nit. Ndax dañu li yuriyahu kayfa yuwaari sawata axiihi, ngir mu wan ko nan lay def mbokkam mi.
Mbokkam bi ci lu wër.
Kon keroog baaxooñ moo war a jàngal nit. Te doon en tant que yónent bi Yàlla ci moom. Te lim koy jàngal mooy li ko war a jariñ su ko royee. Waaye loolu bu ko Yàlla continué woon far ne daal léegi sax su may yónni ay baaxooñ lay yónni. Ak i tan ak i ñoom mbaam xuux.
Waaw, dana Waaw, problème lay doon bu Waaw, danañ leen topp moom ci lu wër.
problème lay doon ci nit. Te far force ñu topp leen. Yàlla ne nag defuma loolu.
Ndeysaan.
Yéen nit laay yónni ci yéen, loolu xéewal la. Nekkate loolu xéewal la.
Ndeysaan, ci lu wër.
Is baxasa fihim rasula min anfusihim.
Dëgg la.